Lemzo, sànq may def vidéo booy Alsaan bàyyeeguñ ko, mais apparemment bàyyi nañ ko.
Alsaan, waaw, loolu moo yoon sax, ndax nit koo xamante ni da nga koo tëj kaso, mu génn presque 11 mois nga tëj ko. Premier un mois yi mu demee, ñun ñoo fa nekkoon, ay témoins lañ. Un mois da koo taxaw ci kaso bi, nekk ci chambre bi métti di chambre 11. Ñu jugee ci loolu, ñu tàggale sa waajur bu góor nag génn àdduna. Nga nekkaat di souffrir loolu ci kaso bi, am ay problème. Ñu xëy xëy na la sa jabar dem na bàyyi la. Nga génnaat ci kaso bi injustement, ñu tëj la ko tamit, tëj la 11 mois. Tey nga génn, defe naa kooku war nañ ko, li ñu waroon sax mooy bi génnee gars yi jël ko en charge. Dem xool ko carrément lan moo war a nekk ci yaram bi, lan moo ko dal, lan moo ko dal. Pour nag duñ bàyyi ba tey jii mu def vidéo wax naka su dul noonu, tey ñu dañ koy yóbbu. Mais tamit dañuy sant Yàlla di wane ne Sénégal am na justice. Waaye justice tamit pour ñëpp la. Mais tamit nañ xam ne bés bu ñu caaxaanee seeni nit, ba nit ku saaga Ousmane Sonko, man de képp ku saaga di Sonko du ma génn di la saaga. Ndax bu ma la saagaa yoon daf may jàpp, te bu ñu ma jàppee du ma am ku ma défendre. Kon tey ji defe naa taxawaay bi ci waa Pastef waroon a am xaw naa des. Nañ génn taxaw doomu jàmbur bi, loolu moo waroon nekk ñàkk nekk. Kon nag alhamdulilah ci bi nga xamante ni libéré nañ ko, di wax ne justice def na liggéeyam, di wax alhamdulilah rabbil alamin.
Donc moom yoonam comme si li ma gis ni moom lañ tànn mooy yoonam hôpital la pour ñu xool ko, mais pas ñu koy jéem a jàpp. Tëj ko yoonam.
Non, hôpital mooy dañ ko war a faj.
Waaw.
Moo gën ñu koy tëj ci kaso, ndax koo xamante ni régime bee ngay souffrir, ñëw nar a souffrir ci.
Donc ah, mais looy xaar ci audition Cheikh Bara bi?
Cheikh Bara Ndiaye, non, ab sàcc bi porte plainte, sàcc ab sàcc ko porte plainte, dañ koy bàyyi.
Ba léegi ñoo ngi fii di xaar. Ah, donc Alsaan bàyyi nañ ko, donc d'accord na pour dem def ay suivi psychologique pour ñu dem xool ko, parce que bëri na ñoo xam te ni ci kaso bi lañ génnee, Yàlla xam nañ dañu war am suivi seen place, dem hôpital la ñu dem xool leen, mais pas ñu leen di jàpp ak yu demee noonu quoi. Te dafa baalu aussi, ah, comme baalu na, def na erreur, juum, def vidéo avant ñu koy convoqué, baalu ko, loolu waru foon yàgg. Wax dëgg Yàlla war woon def retour de parquet deux, trois, xaw ma quatre fois. Pour man jàll ko, ndax baalu na, xam na ni juum na, baalu na. Loolu tamit pour man ca tàng-tàng ba waroon nañu xool loolu, ñu jéem ko yóbbu ko, defal ko suivi. Am ñoom de suivi lañ soxla, mais soxluñu ay jàpp ak ay tëj. Donc ba léegi nii ñi ngi xaar sëñ Bara Ndiaye, donc dara yëngoogul, bi ngi ci biir ba léegi ñu ngi toog.